Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man saara ala hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla sunu Boroom, di julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di bisub àjjuma, di xëyteel weeru kori ci atum 1441. Di delsi rek di fàttali sunu bopp, di leen fàttali ñu xam ne xew-xew yi nga xam ne moo xew ci àdduna, te réew mi di ab xaaj ci àdduna, ci sunu Boroom rekk la bàyyi ko. Sunu Boroom, bu ko jaam ñi tooñee, mooy ay ndigalam, di jëf li mu tere, ba jëmmi jamono dana yëglu, te suy yëglu mën na koo jaare ci loo xam ne day jommal doomu aadama, ndaxte wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa hu, waaye wa ma hiya illa dikra lil bashar. Kon yi nga xam ne moo xew ci àdduna, sunu Boroom mooy yëglu, di wane boppam, di fàttali boppam, ndaxte tooñ yi ñu koy tooñ ci biir àdduna ak safaan yi nga xam ne moom la ñuy def ak njombe yi ci biir àdduna, xel mënu koo xalaat. Yàlla nag baaxe na réewi lislaam yi, te sunu réew mi di réewum lislaam am na njombe ak safaan yoo xam ne xamuñu ko, dañu koy dégg, te am na sax ñoo xam ne duñu ko dégg. Su ko defee, sunu Boroom nag suy wane meram, su wàccee, du yem ci ña ko tooñ rekk wala ñu jëf safaan rekk, waaye day laawaale ka nga xam ne yoonam nekku ca. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqaab. Yàlla suy wàccee mbugalam, du ca seet ka tooñ ak ka tooñul, du seet ka gëm ak ka weddi, da koy wàcce rekk mu tasaaroo. Waaye bu tasaaroo nag, yow mi nga xam ne danga tënku ci lislaam, na nga xam ne lépp lu la ca gaar ab nattu rekk la, te ku ca ñàkk sa bakkan dafa shahid. Imam Buxaari nee na soxna Aïchatu radiyallahu anha mos naa laaj ku tedd ka alayhi salaatu wasalaam mbas, mu ne ko: innahu kaana adaaban yabcasuhu Allahu ala man yashaa, fa jacalahu rahmatan lil muminin, fa laysa min abdin yaqacu taacuun fa yamkusu fi baladihi saabira, yaclamu annahu lan yusibahu ila ma kataba Allahu lah illa kaana lahu mislu ajri shahid. Da ko laaj mbas, mu ne ko mbir la mu suñ Borom di wàcc, muy mbugal, waaye ñi gëm Yàlla nañu xam ne yërmaande la ci ñoom, ndax ku mu ci dal nga toog fa nga dëkk muñ ko, xam ne lépp lu la dal Yàlla, nee na danga am yoolub shahid. Moo tax mbas yàgg naa am ci àdduna, rawatina ci réewi lislaam. Mbas mu siiw ma ñu bari xam muy Amwaas ci atum 18 ci gàddaay. Xam ngeen ne ba mu amee la ca wàccub liggéey ci ay saxaaba mbooloo lañu, ku mel ne Abu Ubayda, aminu haadihi l umma, ak Muaad ibnu Jabal, ak Yazid ibnu Abi Sufyaan, ak Shurahbil ibnu Xasana, ak Alfadl ibnu Abbas, ak ñeneen ak ñeneen, muy mbooloo moo xam ne wàcc nañ ca liggéey ca mbas moomee, ak nag yeneen mbas yu xew ginnaaw bi. Nañu xam ne ay nit daanañu tawat di faatu ci kanam Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam.
Ay nit daanañu tawat di faatu ci kanam Cheikhuna Ahmadul Xadim. Lu mel nii nag su amee, lan mooy sunu taxawaay? Sunu taxawaay la ca jiitu mooy dellu ci Yàlla, delloo ko ca Yàlla, te xam ne lu am sunu borom moo ko dogal ci man-manam ak coobareem ak kàttanam. Te nañu xam ne nit ki lu ko dal muntoonoo jaas. Qul lan yusiibana illa ma kataba Allahu lana. Moom la ku baax ki di wax naan lépp lu nu dal muntoonoo jaas, waaye lépp lu nu moy itam muntoonoo jaas. Wa kullu ma asaabana lam yakuni yuridu an yuxti'ana fi zamani, wa kullu ma axta'ana lam takuni yuridu an yusibana min mihani. Kon nit ki day xam ne lu am Yàlla, su ko dalee muntoon a jaas, su ko moyee tam muntoon a jaas. Su ko defee nag, la ko war gannaaw ba mu delloo Yàlla la mu moom, muy wakkiirlu ci Yàlla, mooy day fegu balaa faju di ñëw, ndax fegu moo gën a yomb faju. Fegu nag bokk na ci nga bañ a jaxasoog ñamu dal, bañ a dem fa mu xew. Ndaxte ku tedd ka mos naa wax alayhi salaatu wasalaam ne boo gisee ku yor jàngoro juy wàlle, na nga ko daw ni ngay dawe gaynde. Firra min al majzumi firaaraka min al asad. Alquran it wax na ne bu leen xaru, te am na loo xam ne jëf ko day nuru xaru. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Loolu nag soo koy def, du caa génne da ngay daw dogalub Yàlla. Déedéet, da ngay sabablu, ndax Yàlla moo santaane ngay daw ab dogalam di wuti ab dogalam. Lépp loo xam ne soo ca tàbbee lor fekk la ca, danga koy daw. Soo ko dawee fooy jëm, da ngay daw jëm ci lépp loo xam ne boo ca tàbbee mucc fekk la ca. Su boobaa yaa ngi daw dogalub Yàlla jëm ci dogalub Yàlla. Li annahu amara bil firaari min sababi lhalaaki wa diraari ibaadahu li sababi salaama, fajtanibanna mujibal malaama. Wa huwa firaarun yaa axi min qadari rabbil wara li mislihi bil xadari. Kon soo dee dawub safaan jëm ca luy tax a mucc, yaa ngi daw dogalub Yàlla jëm ca dogalub Yàlla. Kon da ngay wakkiirlu ci sab xol, loola mooy xaqiiqa, waaye da ngay sabablu ci li feeñ ci bitti, loola mooy sharia. Fa zaahiran takassab imtisaala wa baatinan istaslim ittikaala. Fa siq bihi dahra wa qif bil baabi, fa innahu musabbibul asbaabi. Fa siq bihi dahra wa qif bil baabi. Lil jamci bayna alsharci wal xaqiqa, fa huwa istiqaamatul fata xaqiqa. Kon yaar yooyu soo leen boolee, yaa ngi tënku ci sharia ak xaqiqa. Kon nag boroom xam-xam yi dañoo wax ne su xewee ci barab, bu fa kenn tàbbi, ñamu dal xew fa fa ñoom it bu ñu génn, ndax nit wërta loru, wërta lore, la darara wala diraara. Nit du lor boppam, waaye du lor mbokkam ci diineem, du ko lor ci yaramam, du ko lor ci alalam, du ko lor cim xelam, du ko lor ci dara. Dangay sàmm sa bopp, ñoŋal sa bopp, sàmmal nit ñi seen bopp, ñoŋal leen seen bopp. Su ko defee, ñi nga xam ne nag wàllu saytu ak faj mooy seen mbir, lu ñu santaane mëtt bañ a def, ndax lii ñuy santaane bëgg rek nit ñi mucc. Bu ñu ne na ngeen wut ay masque, bëgg nit ñi mucc. Ku ko munta jëfandikoo, mën ngaa jëfandikoo kaala. Bu ñu nee nañu dàndante, bëgg rek ñu mucc. Bu ñu nee dem beeg dikk bi nañu ko wàññi ndare lu mënta ñàkk, bëgg ñu mucc. Buñ ne kuy yëg ci sa yaram loo gisutoon, bëgg rek ñu mucc. Waaye la jiitu lépp nag mooy nañu gën a set, nañu gën a set, ndax set jaamu Yàlla la, Yàlla moo ko santaane. Jaamu Yàlla koy def faaw nga set. Booy julli faaw da nga laab, Booy jàng alquran faaw da nga laab, booy tàbbi ci jumaa faaw da nga laab, booy wër kaaba ga faaw da nga laab. Looy def rek lu fullawu ci lislaam da nga laab. Yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila alsalaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ila alkaabayn wa in kuntum junuban fattaharu. Ak inna allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Ak wa thiyaabaka fa tahhir. Ak at-tuhuuru shatrul iman. Kon lislaam li mu santaane moo di dañoo war a set, ndax nit ki bu setee mën naa mucc. Mos naa wax moom ku tedd ka alayhi salaatu wasalaam ne waaw, nit su amee ak dex ci buntu këram wala piscine ci biir këram ci jamono ji, bis bu Yàlla sàkk mu sangu ca juróomi yoon, ndax dana dese tilim? Ñu ne ko déedéet, mënta dese tilim. Mu ne leen julli noonu la mel, sunu borom da ciy fóot nit ki ba mu set, te saa sooy julli da ngay yeesal sam njàpp, kon kay da nga mën a set, te boo setee da nga mën a mucc. Kon nit ki su wakkirloo ci Yàlla, gëm Yàlla, sabablu muy set, jëfandikoo li ñu santaane, muy dàndante, kaalawo wala takk masque, toog benn barab ndare lu munta ñàkk, loolu soo koy def na nga xam ne dangay sabablu mucc, te sabablu mucc Yàlla moo ko santaane. Ndax soo xiifee da ngay sabablu ba regg, ndaw ko ndaay noonu la ñuy def. Soo maree da ngay sabablu ba màndi, bu tàngee da ngay sabablu ba nekk fu sedd, bu seddee da ngay sabablu ba nekk fu nugg. Kon nag su mbas xewee na nga sabablu ndax nga mën a mucc. Kon nit ki dafay sabablu ndax mu mucc, ndax sunu boroom dafa teg ay mbiram ci ay sabab. Lu mën a doon danga koy sabablu door caa mën a jot. Li annahu rabata bil asbaabi afaalahu daban ala sawaabi wa jacala al asbaaba xiina xasalat abwaaba ficlihi bi ixkaamin thabat wa bacdahu rattaba milkahu ala tilka al awaidi taala wa ala. Kon nag lépp loo xam ne nee nañ la day tax a mucc, na nga xam ne loola sabab la, waaye sotti moom Yàlla moo ko yor, mooy sottal. Bu loolu lépp nag wéyi, nanu xam ne lépp lu nu dal noo ko teg sunu bopp. Àdduna si safaan yi nga xam ne dañu ko sàlloo di tooñ Yàlla guddi ak bëccëg, ci xeeti tooñ yoo xam ne mag ñu njëkk ñi yi ngay gis alquran di leen tudd, di wax seeni ñaawteef ak seeni njombe, dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne ñaawteef yi nit ñiy def, njombe yi nit ñiy def, mag ñu jëkk ña, yéefar yu jëkk yi sax mësuñu ko xam. Moo tax Yàlla wax ne lépp loo xam ne gaar na leen ci musiba, yéen a ko teg seen bopp. Te sax man Yàlla topp ma leen, su ma leen doon topp kon dama leen di faagaagal rek. Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaafu an kathir. Kon nag ana lu nu war a def mooy tuubal Yàlla. Nanu dellu ci sunu borom, tuubal ko tuub gu sell, ndax sunu borom boo ko tuubalee te tuub ga sell, day nangu sa tuub, jéggal la la nga jëfoon, la nga ca fàttali ko ak la nga fàtte, la nga tey ak la nga teyut. Wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaafu an sayiaati wa yalamu ma tafaaluun. Kon nañu tuubal Yàlla, dellu ci Yàlla, te dëkk Yàlla sunuy loxo di ko ñaan. Borom pàkk bii day lu ne ñaan na ko ci dëkk bi ndax bëgg rek nit ñi am jàmm. Lu ne ñaan na ko ci réew mi ak àdduna si ndax bëgg jullit yi jàmm am jàmm. Wa najjini rabbi wa ahla daari huna wa fi gadin min al akdaari wa najjini wal muslimina min balaa. Kooko kon ñaanal na ñépp. Wal taqi jusmaaniya fi qabril bila yaa man ala an zawjatin wa an walad xutni wa xut jamia ahli zal balad wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian xaysu an wala takum mubtaliyan minna ahad dahran bi ma laysa yutiqu yaa samad.
Wa kun muizana min al wabai wa kulli nazilin min alsamaai wa kulli ma yaduuru fi l ardi wa ma baynahuma yakunu ya rabba sama. Kon ñaan na lu ne ngir bëgg nit ñi am jàmm, waaye jàmm nag dees koy sàkku di ko sabablu. Li mu ñaanoon ci dëkkam bi muy am ndox, ba mu ne wa maskani sallim min al fujjaari, ne nag wamnun ala al ahli bi ma in jaari. Ndox mi mu ñaanoon dañu koo sàkku. La ko dala ci Cheikh Moustapha al Karim ba ci sunu jamono jii, ku fi nekk rek da nga sabablu ndox mu walangaan ci dëkk bi. Kon nag lépp lu mu ñaan rek dañu koy sàkku, dañ cay dox. Wal taxmi daari anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri, loolu dañu koy sàkku, dañu koy jëf. Wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha, dañu koy sàkku, dañu koy jëf. Wajbu laha al xayra min al jihaati as sitti wakfiha anil afaati. Ku xëy dem ca jaba wuti loo am. Kon ñaan na ko, waaye dañ koy sàkku. Kon lu mën a doon dañ koy sàkku. Te njabootam ku tedd ga, kenn ku ne ci ñoom ñaanoon na ngir bëgg rek ñépp am jàmm. Xam ngeen ne xasida googe Cheikh Moustapha al Karim defoon banaan wa farrij humumal muslimina wa ghammahum wa fukka usaarahum wa ajjil lanal bushra, ba xasida ga jeex, ñaan na ca luy tax nit ñi am jàmm. Cheikh Muhammadul Fadil fa min mushtakin faqran wa min mushtakin balan wa min mushtakin diinan wa za minhumoo ahra. Ñaan na lu ne ndax bëgg nit ñi am jàmm. Cheikh Mouhamadul Bachir fa zaxzih ilahi anhumul hamma wa zu'ra siwaaka wa qad axna zamaanu alayhimu fa zaxzih ilahi anhumul hamma wa zu'ra. Ku ne ñaan na ci ndax bëgg nit ñi am jàmm. Kii fi nekk nag, bi mbir mi xewee, taxaw na ci na mu war a taxawee. Dafa santaane ñu jàng alquran, démb rek moo ci mujj. Santaane ñu ñaan, santaane ñuy sàkk sarax, santaane ñuy jàppalante. Ndax ab jullit léppam day tàmbali ci Yàlla, yem ci Yàlla. Tubaab bi ñoom pajum médecin rek lañ defee ne mooy saafara jàngoro ji, moo tax ñu jommi, moo tax ñu saalit. Waaye bu dee nun lépp dañ koy tàmbalee ci Yàlla, dellu ci Yàlla. Soññee na, nee na julli lu mën a xew, lu jàngoro ji law law law, nañuy taxawal julli ci jàkka yi. Ndaxte ku tedd ka alayhi salaatu wasalaam su mosaa tollu diggante day santaane nañ julli. Kaana ida xasabahu amrun fazia ila salaa, ak naan arixna bi salaati ya Bilaal. Yàlla sax nee na wastainu bi sabri wa salaa, bu la mbir gaaree da ngay muñ te sàlloo julli. Waaye mu santaane na ñi yor wàllu wér-gi-yaram lépp lu ñu digle nañ ci góorgóorlu. Kaala nañ koy jëfandikoo, masque nañ koy jëfandikoo kem kàttan, bañ a joxe loxo buñ ko mënee def moo gën, bàyyi ay diggante dàndante buñ ko mënee moo gën, di raxasu buñ ko mënee moo gën, bàyyi nag mbooloo yi daje. Te ba mu ko santaane kilifa yi dañoo jëfandikoo lam leen sant, ndax nun ñooy deng-deng, waaye kilifa yi ñoom xam nañu fa ñu teg seen kilifa. Kazu Rajab, màggalug Daarul Muxti, gog sëriñ Abdullahi, gog sëriñ Masamba, sëriñ Shuaybu, Laylatul Qadri, borom saam, ba ci sëriñ Abdul Ahad, ba ci soxna Muminatu, mbooleem yi fi xew ci diggante bi xam nañu li mu santaane mooy bàyyi dajaloo. Moo tax kenn ku nekk danga toog sa kër, kay sa kilifa danaan man bu ma kenn seet si, ku ñëw doo ma gis, dañuy tëju ndax tënku ci ndigalul ki nga xam ne moo ne ci kanam mbooloo mi. Kon nag ñépp nag foofu la ñu war a jaar. Yemu ca ñi tawat ji gaar mu wuutu leen seen njaboot, jël ay bernde di ko yóbbu ci hôpital yi, fab kër Sëriñ Touba ga ci ilipoor teg ko ci loxol ñiy faj, ndax kër Sëriñ Touba fu ñuy saafara woo la, waaye kenn du fa loroo. Yëkkati kàddoom wax ak réew mépp, wax ak bitim réew, ndax ñoo ci gën a mettile, ndax ki mbas mi fekk réewam moo tane ki mu fekk bitim réew. Dimbali nag waa dëkk bi, wax ne nañu ko tàmbalee ca sancaan ya, 1600 saakoy ceeb, 800 saakoy pepp. Fekkoon na mu jox daara yi 600 saakoy ceeb.
Fab nag la mu faboon jox ko waa nguur gi, ndax xamal leen ne leen yéen la war, waaye ku ne war na cee def loxoom. Kon nag ñun ñi nga xam ne nooy waa réew mi, rawatina waa Touba, war nañoo gën a laxasaayu tënku ci ndigalul sunu kilifa. Bari na ñoo xam ne dañoo waccandiku bàyyi seen loxo, mboolem lu ñuy tere ña ngi koy jëfandikoo, te kat su lawee du bàyyi kenn. Kon nag ki la ne sangul sabtaar rekk la bëgg. Kon nag yi nga xam ne moo xew ci réew mi, xewoon ci dëkk bi, te muy lu kenn rafetlu wut, nañu fexe ba na jëkk waaye na mujj, ndaxte kilifteef rek lañu xam, kilifteef rek lañu mos di tënku ba yoon wi di yoon wi ba nëgëni. Kon nag yi xewoon ci dëkk bi wërta am, wërta am fenn sax, waaye fii da cee raw. Xam ngeen ne Sëriñ Abdul Ahad ba ñu ko laajee ne ko fu Tuubaa yem, dañu bëgg xam fu Tuubaa yem, ba mu tere ya mu tere, dana leen fu ab taalibe bi di yeewoo de jàpp na ne ci Tuubaa la bokk. Kon nag sëñ bi li mu santaane muy yar ak teggiin ak dellu ci Yàlla, wakkiirlu ci Yàlla, tuubal Yàlla, ñaan Yàlla, ñépp la ko sant, waaye yar ak teggin tam ñépp la ko sant. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, gën koo aar, gën a guddal aw fanam, ba lépp lu mu yéene mu yeggale ko ci sagoom te nu ànd ko ak moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.